Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Bismillah. Kii moom mooy Cheikh Mouhamadou Abdoul Hayy. Boo xoolee tur wi ci arab, moom moo nekk ne Hayy, moom mooy ku dul faatu. Yàlla dogal it ñun dañoo juddu fekk barab bi di tuuti, ñu ànd ak moom di màgg. Képp ku fi ñëw rek nga koy mën a gëm, waaye ku fi ñëwut, buñ la ko waxee sax da nga naan loolu amut. Barab buy màgg moom, kun ko wax da nga naan amut, waaye boo ñëwee ba tiim ko, nga teg ci sa loxo nii, xam ba xam nañ ko jal wala mooy jal boppam. Xóot-xóot yi ngeen di gis yëpp it, dañuy tibb suuf si rek di yóbbu. Muy koo xam ne Yàlla dafa dogal bi muy seet si Serigne Touba Njaarim, dafa bi ma koy tàggoo, dafa ne ko: "Demal ci sa baay Cheikh Rafal, waaye boo fa jógee na nga ma jaaral ci Mbàkke Anta, ziareel ma ko." Bi mu demee, maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko: "Ah, te ngaa bañ a jaar Njaañ, boo fa jaaree da nga fa yàgg de. Jaaral fii nga ne coowu dem gànnaar, boo jaaree Njaañ da nga fa yàgg de." Moom it mu daal ne damay jaar ci Mbàkke Anta ziar ko, waaye maag Serigne Touba de samedi ak dimanche la, bis doxul ci diggante bi. Maam Cheikh Ibrahima Fall waajal ko ba mu jekk, defal ko càngaayam ak parfum ak léppam lu nu war a waajale ko dem rek, waajal na ko, dafa yabal ko ci saagam. Moom it àllarba lañ ko fi denc, comme bis bi ñu fi denc jëmm jee. Waaye ndeke moom itamit li mu noonu maag Serigne Touba samedi ak dimanche lañu, kii daf fee jóge 26, Serigne Touba jóge fi 27, kon am at doxul ci diggante bi. Kon ñoom xamante nañu ci seen biir. Muy jëmm ju doy waar, lépp lu waay soxla fas ko fi. Yaakaar naa fu ne dem ngeen fa, waaye barab bu toll nii de yéen a ngi koy soog a gis. Waaw, 10 at ci ren bii di 11, waaye fu ngeen mën a dem, Naawel, Poroxaan, fépp fu mu mën a doon, bu toll nii woowee nii yi, xam nga buñ ko jalaatoon day nooy népp. Te bu déwénee bu ngeen fi ñëwee da ngeen ko fekk mu gën a doyaat waar. Kon jëmm jaa ngi nii, lépp lu nu fi ñaan Yàlla na ko Yàlla defal.
La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la.
Ah, sulli bàmmeel kay, wax dëgg Yàlla, ñan ñoo ko fi def? Ñan ñoo ko fi def? Wax dëgg Yàlla, Omar Sall sulli na fi bàmmeel, moom moo ko waxal boom publiquement, moom ak équipe am, ba pare di ko jéem a layal. Omar Sall moom du mutasawif, bal dafa ignoré mutasawif yi, bañ leen. Moom wahabit la wala du wahabit, lu leer ba leer, moom nekkul mutasawif. Waaw, waaye moom lu leer ba leer mooy suli na fi bàmmeel. Waaw, caméra yi wër ko, muy wax ay waxam. Amaa nag li ngay jéem a layale loolu, ña ko doon def defuñu ko ci turu tasawuf, déedéet. Bal ña ko def sax du ci teguñ ko sax ci xam-xam sax, ndax ña ko organisé woon, ña ko defoon ñëpp, ñoom defuñu ko parce que dañoo am xam-xam di jëfandikoo seen xam-xam, déedéet. Dañ koy def ci nenañ ci turu diine. Waaw, kon loolu boo ko bëggee jiiñ tasawuf tamit du sotti. Bu fekkoon ay boroomi xam-xam yi mu tasawuf ñoo ko organisé, layal ko na ko ne tasawuf, ci turu tasawuf lañ ko def, ñu ne waaw, ñu déedéet, waaye defuñu ko ci turu tasawuf. Kon loolu boo ci bëggee sukkandiku, dañuy xam ne dangay bëgg a fartaatu aw lay te amuloo ko, ngay ut looy jéema raasaatu pour taqalaate ko. Dangay wax wax ji mu leer. Ñi rek demoon Kaolack di sulli bàmmeelu benn nit buñ ne góor jigéen la, lakk ko, loolu jotewut ak dara, taqewut ak dara tasawuf. Waaw, amaa nag maanaam suul nit ku dee yu mel noonu, suul nit ki dund, yooyu moom maa ngi koy doog a dégg ci yow. Waaye ala kulli xaal, boo amoon tamit mënoo ko taqal tasawuf, ndax ñi ñuy tuddee këru diine yi, amul kenn ku ko ci def, amul kenn ku ko encouragé ci turu tasawuf. Xanaa koo xamante ni moom point de vue am lay wax ak ni mu déggee diine, te loolu ñëpp libre. Bi masala bi jibee, est-ce que loolu jaadu na wala jaadul, kenn ku ci nekk La ngay wax waxoo ko ci turu tasawuf, bu dee ñu koo xam ne mu tasawuf la, bu dee koo xam ne wahabi la tamit, moom da koy wax ci moom dégg-dégginam ci masala moom. Kon loolu waxi caaxaan la. Am an nag wahabit moom suñ ko tuddee mu naqari leen te ngeen ne du ngeen wahabi. Waaw, comme du ngeen wahabit kay, suñ waxee wahabit kay, wax dëgg Yàlla loolu seen yoro war cee nekk, ndax comme ne ngeen du ngeen wahabit. Waaye wahabit moom ñoom buñ ko waxee mooy képp koo xamante ni na Muhammad ibn Abdul Wahab doon doxalee ak la mu façon moom nga fas ak wahabit nga ak koo mën a doon nag. Waaw, bu la neexoon sax ngay sol colin bu la neex, di sol costume, di sol say pain, di sol say nangam, wala nga sol colin bu la neex, bu la neexee nga sol drapeau Mauritanie, bu la neexee nga sol baylaat, bu la neexee nga sol lu mën a doon, maanaam colin baak yooyu yëpp am ci solo. Wahabit doxalin la, waaw, boo xam ne ab pas-pas bu jógee ko ci Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko jur. Képp koo xamante ni doxalin boobu ngay doxalee wala waxin boobu wala comportement boobu rek, ab wahabit nga ak foo mën a bokk ak foo mën a dëkk nag. Muhammad ibn Abdul Wahab nag pas-pasam moo doon ku gëmul lim gëm yow nekkuloo jullit, wala boo dee jullit la, jullit bu ñàkk solo nga. Waaw, pas-pas Muhammad ibn Abdul Wahab mooy fu ñu fekk bàmmeel dañ ko war a daane, dañ ko war a màbb. Waaw, bàmmeel boo xam ne daa nekk ci jàkk wala ci wetu jàkk. Parce que Muhammad ibn Abdul Wahab mooy lan? Yonent bi kenn waru koy siyaare ci benn waaye ju fi nekkoon la, ñu joxoon ko ab leetar, jotli na ko, génn àdduna, jeex na. Kon kenn warta dem di ko ziyaare ji, kenn warta cër yi di ko jox cër boo xam ne ba muy dund moom nga ko doon jox. Pas-pas muy Muhammad ibn Abdul Wahab ci loolu la juddoo, ñu ne kenn waru ko ziyaare ji. Waaw, pas-pas moom Muhammad ibn Abdul Wahab mooy kenn warul tawassul ci kenn. Pas-pas moom Muhammad ibn Abdul Wahab mooy kenn warul, waaw, pas-pasam mooy ku fasul lim fas kooku dareetam dagan na mu tuuru, alalam dagan na nga jël ko. Loolu nag dafa am ñu ko fas di ko doxal ci àdduna bi ak kenn ku nekk ci stratégie. Am na ñoo xam ne gox yi ñu nekk ña ngi fa di faagagal, di rey ay jullit, waaw, di nangu seeni alal, di jël seeni njaboot, di jël, di sàcc, di dem, di xas jullit ñi. Ku bokk ci ñoom ñu xas la ba xànc la, wax la lu bon, def la lu bon. Waaw, loolu am na ñu koy doxalee ñoo xamante ni ñoom xëy na dañoo am possibilité boobu, mais am na ñoo xamante ni amuñu possibilité boobu, mais possibilité bi ñu am mooy bañ ku dul ñoom, ku bokk ci ñoom, di wax lu bon ci ku bokkut ci ñoom, nga xam ne mënuñoo wax ci yow dara lu baax, safaan rek, mënuñoo wane ci yow dara lu baax, safaan rek. Te ci biir waxi da ngay xam ne seeni yéene bu sotti woon mooy la ñee di def danañ ko def. Waaw, di toj ay bàmmeel, di xañ nañu seeni droit ak seen xaq ak seeni sutura ak yeneen ak yeneen. Kon wahabis ba moom bu waxee feeñ, su jëfee feeñ, maanaam soxlul ngay sol lii wala ngay sol laa. Waaw, képp kuy wahabisme, képp kuy wahabit, soo xamee kuy wahabit, nit ki bu waxee wala mu jëf di nga xam kii wahabit la wala du wahabit.
Suufi, man sa vocal bi gudd na lool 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 lool. Man lii aw ma taa déglu ko quoi ba mu jeex. Li ma ci mën a déglu daal déglu naa ko ci, yeneen ci des moom xam naa ni du ma ko àggale, parce que yow li ngay wax fi amul bopp amul genn. Benn moom mooy ñi nga xamante ne ñoom ngay wax naan dañuy xas ay nit, leen saaga, di leen nangam ci yeneen réew, da ngay dem nga wax ko ak ñoom, nga lijjanti ko ak ñoom. En tout cas fii ci Sénégal fi ñu nekk, ñu fi woote salafi yi gisoo ñu ko fi def. Beneen bi ci topp mooy li ngay wax ci wàllu ba kenn warta takkab tukki dem ziyaare bàmmeel. Loolu moom yaakaar naa ni li ci ñëw leer na. Ak ci wàllu tawassul ci nit, bu fekkente tawassul ci nit am na mu dagan na, su boobaa indil ko ay firnde. Loolu rek mooy wax ji, parce que yéen da ngeen a bëgg a ñëw saxal ci diine loo xamante ne saxu ci. Façon tawassul yi nga xamante ne sax na ci diine moom sax nañ ko, sax nañu xam ko, mais tawassul ci nit saxut fenn. Loolu da ngay ñëw nga jéem ko saxal bu fekkente ne amal ko ay adilla yu leer nañ yi ci jëm.
Na nga ko indi. Beneen bi ci topp mooy li ngay wax naan ay ñi fi suul nit muy dee, boobu mu ngi dund, dóor ko muy bëgg a dee, nekk ci diggante dënd ak du ñu suul ko mu continuer di ci la faatoo. Loolu moom saway da ngaa bari tappale rek, mais loolu moom si woon na fi, da ngaa bari tappale rek, ay tappale ki caaxaan daal. Man dama defee loolu nga bari rek moo tax nga jéem fee nekk di ko wax, mais loolu moom lu fi si woon la. Waaw, door ni mu nekk ci diggante dund ak dee, door ko ci oto yóbbu ko ci biir àll, jàpp ko fa suul ba daal mu génnaale àdduna foofu. Parce que ki nga xamante ne ni moom moo jiite woon ñooñu defoon loolu sax, gis nga ba ni muy génn àdduna boobu ñu ngi koy jour muy subhanallah, jour mu génne àdduna, jour boobu lañ ko siise war ka tëj. Loolu moom mbir la bu fi si woon, da ngaa bari tappale rek, mais loolu moom lu fi si woon la, kooku da nga génn ci tasawuf. Beneen bi ci topp suuf yi, li ma lay laaj mooy est-ce que bàmmeel ak jàkk mën na ànd? Waaw, bàmmeel ak jàkk est-ce que mën naa ànd? Loolu mooy li ma la laaj, parce que sa sëriñ yi, seen sëriñ yi ñu ngi leen jël dugal leen ci biir jàkk suul leen fa, te leer na ne loolu warta nekk, parce que loolu système yahudi loolu lañ daan doxee ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ni laana allahu al yahuda wan nasara ittaxazu qubura anbiyaihim al masajid. Waaw, ci beneen riwaaya dafa wax ne inni anhaakum an zalik, man dama leen koy tere, mu nekk lu leer nañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da kaa tere bàmmeel ci biirub jàkk. Waaw, te nee na ulaika siraarul xalq inda allah yawmal qiyaama. Nee na ñi nga xam ne dañuy jël seeni borom xam-xam di leen dugal ci seen biiri jàkk, di leen fa tëj, di leen fa suul, nee na ñoom ñoo gën a bon ci nit ñi keroog bés penc. Loolu est-ce que mën ngeen cee génne seen bopp? Waaw, li ma la fay wax rek lenn la, mooy est-ce que yow ñeme ngaa layal bàmmeel ak jàkk mën naa ànd yow? Loolu rek laa lay wax man, loolu rek laa lay wax man, parce que yaakaar naa loo kannasu kannasu kannasu, loo ñàkk xam ñàkk xam ñàkk xam, lii moom ñeme woo kaa layal xanaa. Bàmmeel ak jàkka ñaar yooyu duñu ànd, comme que yéen nag moom ab commerce ngeen ko def, moo tax du ngeen nangu ko laal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daara Sunna ñu ngi leen nuyu di leen siyaare, waaye yaa ngi si jàmm baax a baax. Waa Ibnu Xayyim suufi de lu sëriñam def rek mën na koo layal, ndax am na benn vidéo bu fi dugaloon, am ku dem si bàmmeelu Seex Tijaan di ko bokkaale, daa ñëw taxaw di ko layal. Moom ngay lu mu laylu xanaa lu sëriñam defu, mais sëriñam defu am na fiitu ñëw taxaw layal ko. Ku mën a layal bokkaale ke wala layal ay jàkk yuñ suul nit moom loolu dara ci moom.
Waaw, ñooñu ngay junj wala kooku ngay junj, lu leer ba leer mooy defu ko ci turu diine ni turu tasawuf, waaye xaddiya la boo xamante ni maanaam laalewul dara ak tasawuf, laalewul dara ak diine. Kon loolu ki ko def wala ñi ko def la concerné. Te soo ci tuddee tasawuf wala nga tudd ci diine, yaa ngi tooñ diine ak tasawuf. Loolu bokkut ak wahabisme li ñuy def ci àdduna. Wahabisme li ñuy def ci àdduna dañ koy def ci turu diine, tuddee ko jihaad. Nga xam ne buñ koy def ay aaya la ñuy tari, ay hadis la ñuy tari, ak mandarga yi wane ne lii ñuy def ci turu diine, diine lañ ko def, di bàkkoo ci baat yi nga xam ne moom la saxaaba yi doon bàkkoo bañu nekk ci xare. Kon loolu ngay comparé du benn. Moo tax ma ne la amoo leen aw lay. Lii aw ay tuuma la yu ngeen di jéem a taqal tasawuf, mooy comme ni ngeen ko tàmmee rek, vidéo, image, vocal yoo xamante ni ñu askano ci tasawuf ñoo koy def, ngeen koy tuumaal tasawuf ci boppam wala diine ci boppam. Bal ña koy def ñi ci gën a bari defuñ ko ci turu diine sax, waxuma laa ci turu tasawuf. Kon li ngay wax comme Yàlla ak Yàlla, bàmmeel ak jàkk mën na ànd, moo xam jàkk jee fekk ci bàmmeel bi, moo xam bàmmeel bee fekk ci jàkk ji. Waaw, dafa am ay charte yu ko tënk rek, bu dajee mën naa nekk. Waaw, bu dee nag ay addil la nga ciy laaj, mën nañ la ko indil benn par benn. Waaye nag ndax mën naa nekk mënta nekk moom, tontu bi mooy naam.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aywa Seex bi, waa wax nga la weer de, parce que mu ngi noonu daal ci suuf ko moo koy layal, ku layal bokkal de moom Layal ku ñu suul ci jàkk boobu du doon sa problème.
Waaw, comme li ma yàgg wax rek, wahabisme moom ëlbati ay aay wala ëlbati ay xadis moom lu ñu leen xamee la, lu ñu miin ci ñoom la, ci ñu xam wekki ab aaya wala ab xadis boo xam ne Yàlla daf ciy ŋàññi yahut ak nasaraan, ñu jël laaye jaag xadis ba dóor ko ci kaw jullit ñi, wala ñu fekk ab laaye boo xam ne ci leneen lay wax, la muy wax arrangé wul leen, ñu ëlbatee ko na leen neexee, yóbbu ko ci beneen maanaa wala ab xadis. Yéen ñëpp da ngi di jéem a tere tabax jàkk wala juma ab xabru ne ca wet ga, moo xam ca penku bala, moo xam ca wet ga, waaye moom ak jàkk ji am na séparation munfasil la, wala boog mu nekk sax mutasil, nga xam ne jàkk ji xabru bi dañoo jokkoo. Loolu alquran doo dem ci benn laaya juy tere loolu, doo dem ci benn xadis buy tere loolu. Waaye nag dañuy jël xadis ak aaya yi nga xam ne dafay wax ci leneen, ñu jël lam doon wax ñu ëlbati ko indi ko ci ca nañ ko bëggee. Bokk na ci tere gi ngeen tere te jullit ñi ñenn na di tabax jàkk wala jumaa tabax ak xabru ca wet ga, te loolu mooy li gën a bari. Wala ñu fekk benn xabru ba ñu tabax jumaa, jumaa ji dem ba jëmmi jamono ñu war koy yokk yaatal jumaa ji mu far ëmbaale xabru ba. Loolu yëpp jullit ñi ñu ngi koy def, waaye nag jotewut ak dara. Xadis yi ngeen di utiliser da ca xaraamal loolu, te loolu jotewut ak la xadis bi doon wax dara. Bokk na ci xadis bi ngeen di utiliser mooy li yonent bi wax ne laanatullahi laana allahu alyahuda wa nasara ittaxasu xubur anbiyahi masajida. Loolu Buxaari solo na ko, waaye boo demee ci riwaaya Muslim moom ma ngi ca teg wa saalihihim, xubur anbiyaihim wa saalihihim. Léegi xadis boobu moom ngeen di jël di ko utiliser, te xadis bi la muy wax ak la ngeen di wax comme Yàlla ak Yàlla. Lan la xadis bi di wax? Xadis bi na ngeen ko bëgg a firee, loolu ci xeetu tappale rek la bokk. Borom xam-xam xeet wi nga xam ne nag dañoo ragal Yàlla, ñoom firéewuñ ko noonu. Jàkkay jullit yi nga xam ne xabru yonent daa nekk ci wet ga, wala xabru wala jàkka ji ëmbaale xabru bi, wala boo xabru bi sësaloog jàkka ji nga xam ne amul benn lu leen séparé, wala boog mu séparé wu. Loolu boroom xam-xam yi nga xam ne ragal na Yàlla ci li ñuy wax dañ koy daganal, ndax amul benn texte buy xaraamal loolu. Waaw, léegi nag xadis bi nga xam ne moom laa wax sànq te yéen ngeen ciy sukkandiku toujours, xadis boobu leneen lay wax. Ñaari anam lay ŋàññi foofu di ci rëbb ña ko daan def. Bi ci njëkk mooy maanaam xabru ci boppam moom la nit ki, xabru ci boppam moom la nit ki def muy makaanan lis sujud, nga xam ne yasjudu alayhi as-sajid. Waaw, nga xam ne kii sujud day sujud ci kaw xabru bi ngir lan? Liman fil xabri ibadatan la, nga xam ne ki nekk ci biir xabru bi moo tax muy sujud ci kaw xabru bi ngir jaamu ki nekk ci biir, comme ni ko yahud yi doon defee, waaw, ak nasaraan. Loolu la alquran di wax. Li lay xamal ne la hadis bi leneen lay wax mooy alquran moo ñëw wax lu leer naññ, di wane ne lañu tere te yahud yi nasaraan si doon def ko, doon ko def, mooy dañ daan fekk seen nit ku baax di ab yonante wala muy keneen, ñuy sujjóot ci kaw xabroom, parce que comme nit kaan ci biir xabru bi, ñuy sujjóot ci kaw xabru bi jublu ci jaamu ki nekk ci biir xabru bi. Loolu nag lan mooy dalil bi? Alquran moo ñu koy wax. Alquran dafay wax ne ittaxasu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaban min dunillah wal masiha ibna Maryam wa ma umiru illa li yacbudu ilahan waxidan la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Loolu mu ngi ci sourate Tawba. Mu ne yahud yi ak nasaraan si dañ doon jàpp seen fóode yeeg seen labbe yi def leen arbaban, ñu def leen ñuy seen Yàlla wëlis Yàlla, maanaam nekku dañuy bokkaale Yàlla ak leneen de, maanaam Seen fóode yi ak seen labba yi lañ doon def Yàlla ci ba ñuy dund ak bañ faatoo. Waaw, ak ku ci mel ne yonent Yàlla Isa. Kon ñoom dañ doon jàpp seen nit ñu baax ñi ci yonent ku dul yonent di ko def carrément muy Yàlla. Yàlla teg ci ne digaluñ leen lañ leen digaloon, dañ koo teggi, ndax digaluñ leen lu dul ñuy jaamu benn Yàlla. Waaw, loolu moom la xadis boobu di tere ne tere nañ jël seen xabru nit ñu baax ñi wala yonente yi def ko muy seen xibla. Loolu mooy benn. Beneen bi mooy wala ñu def xabru bi ci boppam muy xibla bi, nga xam ne xabru bi la ñuy jublu, moo xam xabru bi da nga koo jege wala da nga koo sëri, waaye seen xibla mooy nekk xabru yonente ba wala xabru nit ku baax ka, nga xam ne moom la ñuy jublu walis comme ni ngay jublu kaaba gi wala ni ngay jublu penku. Loolu mooy li nga xamante ni moom lañ namm ci xadis boobu, waaye nammuñ ci mukk yéen fi ngeen bëgg yóbbu. Fekk jullit ñi tabax seen jàkk, tabax ab xabru yonent wala nit ku baax ca wet ga, nga xam ne am na lu leen séparé wala sax séparé wu leen dara, waaye dañoo jokkaloo. Waaye ñoom ñooy julli ca jàkk ja, jaamuwuñ borom xabru ba, jubluwuñ tamit borom xabru bi mu nekk seen xibla. Kon lii xeetu tappale la yoo xamante ni ñi foyee diine Yàlla ji di foyee texte yi rek ñoo koy jéem a wax, waaye nag mën nañu lëndëmal xel ku nekk ba mu des ñi ràññee.
Ayo suufi da nga daal waxaabi daal ñoom ñooy tere xabru ci biir jàkka, mais jullit ñi moom tere wuñ ko, jullit ñi dañ koy def. Da waaw, moom nag ay waxaabi moom ay jullit lañ wala duñu nekkuñ ay jullit, xam naa loolu boo ñëwee nga leeral ko. Léegi boo demee ci Saxiixayni da ngay fekk suñu yaa Aysa di nettali ak Ummu Salama. Ummu Salama mu ne zakarata li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kanisatan raatha bi ardi habasa wa ma fiha min assuwar. Mu ne dafa nettali yonent bi sallallahu alayhi, dañoo nettali yonent bi alayhi salatu wasalaam ci kanisa, benn église boo xamante ne gisoon nañ ko ci ardu habasa, mooy mu nekkee Habasa. Ummu Salama mu nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nataal yi nga xamante ne moom lañ fa daan def. Déglu lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Yonent bi nee na fa qaala ulaika iza maata fihim rajulu saalih, mu ne ñooñu day bu fekkente ne nit ku baax dafa dee ci ñoom, aw abdun saalih wala waaju baax bu jaamu Yàlla ju baax daal, banaw ala qabrihi masjida, dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom moo di ci xabroom, ñu daal di fay tabax li nga xam ne moom moo di bàmmeel. Wa sawara fihi tilka suwar, ñu melal ko seen portale yooyu, mooy seen photo yooyu wala seen nataal yooyu daal. Léegi xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ci ñii waxul ci gaa yi ñi koy def de, jëmm yi koy def de, wala waa ardu habasa de. Li ma wax moom mooy jëf ji la ŋaññ. Ulaika siraarul xalqi inda Allahi, mu ne ñii mooy ñi gën a bon ci mbindeef yi ca Yàlla. Nee na ñii mooy ñi gën a bon ci mbindeef yi ca Yàlla, parce que jëf ji ñu jëf moo bon. Xanaa ndaw ma wax ne kon nag léegi waa xabasa yëpp la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jublu de, kon waa xabasa la yonent bi ŋàññe de. Xanaa loolu moo saa loo ñàkk gàtt àllu moom loolu moo ñemoo ko wax. Xanaa boobu benn la. Kon dama xamul nag ñi ay wahaabi lañ woon wala déet. Léegi nga ñëwaat ci beneen riwaayaat encore ba tey boo xamante ne nii ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ni laana allahu alyahuda wan nasara ittaxazu xubura anbiyaihimul masajid. Xadis boobu nga ni ci la ñu sukkandikoo, te xadis boobu tegtalewul loolu, ñun ñoo ko firee lu ñu neex daal. Léegi suufi bu fekkente ne yow su ma la fekkee sa logique, yow sa logique comme que yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal tudd na fi ay yahud rek, laana allahu alyahud wan nasara ittaxazu xubur anbiyaihimul masajid, ñoom lay waxal. Waaye léegi xanaa kon bu fekkente ne sa logique yow bu ñu la ci fekkee, kon ñi nga xamante ne dañuy wax ni nit ki bu fekkente ne dafa sëy ak soxnaam weeru koor ci bëccëg weeru koor day goreel jaam, xanaa kon dañuy wax ne kon ci waa ji ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci kooku la yem, parce que waa ji dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nekk xalaktu alkuna, mu nekk lan moo la alak, mu nekk li ma alak moom mooy damaa jot ak sama soxna ci bëccëg weeru koor. Yonent bi nekk ndax mën ngaa goreel jaam, ndax mën ngaa woor ñaari weer, ak ndax am nga loo leel 60 miskin yooyu noonu.
Xanaa kon nag dañuy wax te xadis boobu atte bi bu ñu ko daan xool tey ci xadis boobu moom mooy bi nga xam ne moom moo ci rot. Xanaa kon dañuy wax ne kon nag léegi atte bi kon si waa jooju la yem, parce que ci moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam appliqué woon. Buñ la fekkee ci sa logique, buñ la fekkee sa logique yow, loolu yaakaar naa ni dara gën kaa nekk ay caaxaan. Léegi nga tàbbi ci li gën a doy waar sax, mooy li nga wax ni aaya alquran moom moo ko firi. Ban aaya moo ko firi? Nga ni ittaxazu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaban min dunillah ila axiril aaya. Aaya boobu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo ko leeral ci xadisu ay Adi Ibnu Xaatim dafa wax ni moo dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy jàng aaya bi mu ittaxazu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaban min dunillah wal masih ibnu Maryam wa ma umiru illa an yabudu ilahan wahidan la ilaha illa huwa subhanahu amma yusrikun. Léegi lu Adi wax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inna lasna na'buduhum, ñun nekkuñu woon di leen jaamu. Lu ko yonent bi wax, alaysa yuharrimuuna ma ahalla allahu fa tuharrimuunahu wa yuhalluuna ma harrama allahu fa tuxilluunahu? Qaalu qultu bala, qaala tilka ibadatukum. Gis nga kon lii yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo ko leeral. Adi dafa wax ne moo dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàng aaya bi, mu jàng aaya pare mu ne ñun nekkuñu woon di leen jaamu. Yonent bi ne ko waaw léegi xanaa ñoom nekkuñu woon di leen xaraamalal loo xam ne yàlla moom moo ko daganal, te ngeen xaraamal ko, ngeen d'accord ci ak ñoom. Mu ne ah kay. Xanaa nekkuñu di leen daganal lu yàlla xaraamal ngeen daganal ko? Mu ne ah kay. Mu ne tilka ibadatukum, loolu mooy jaamu yàlla bi ngeen leen defal. Kon aaya boobu ngay wax dafa jotewul ak dara ak lii nga xamante ne moom ngay wax fii. Waaw, bàyyil tappale. Lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko leeral, mu nekk loo xamante ne lu leer naññ la.
Danga naan ba pare.
Waaw, Ibnu Xayyim, maanaam yow xadis yi ngay jéem a fartaat pour dëgëralee ko li ngay saxal nii, maanaam dafay gën a màbbal li ngay wax, parce que xadis bi nga jàppoon ne mooy seen dëgër laay mooy ittaxasoo xubuura ambiyaahi masjida, boobu danga ca daanu parce que xam nga ne xadis boobu mënta nekk ndëgër laay. Mais beneen bi nga bëgg a jël pour dëgërloo ko, boobu moo gën a doyadi sax, parce que boobu danga ca gën a leeral li nga xamante ni man moom laa la dajjee, mooy ñooñu dañoo tabax ay église ci kaw xabru yi ngir jaamu borom xabru bi, ba pare teg ci ay suwar, maanaam ay xërëm ak yu mel noonu. Léegi nag loolu ñun jullit ñi dañoo deful loolu. Ñun jëluñu xool bàmmeel, ab bàmmeel ñu jëyee ko fële ñoo tabax jàkk ci kaw bàmmeel bi, waaxu fële ñoo tabax, nga xam ne dañoo opté di tabax suñuy jàkk ci kaw bàmmeel yi, ba pare di jaamu borom bàmmeel bi, wala ñu fay def ay xërëm. Dèjà loolu benn amu ci. Bu dee fii ci Sénégal la, rarement ngay gis xabru bu nekk ci biir jàkk. Ya ko am boo ko doon compter yu néew la, te yooyu dafa am circonstance la, mais duul ne dañoo tàmm tabax jàkk ci biir xabru bi. Dafa am lu xew ba jàkk ci far ëmbaale xabru bi, waaye nag jaamuñ borom xabru bi comme ni mu amee ci jàkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosuñu ko suul ci biir jàkk, mais ci biir néeg lañ ko suuloon, dañ ko dencoon di moins comme, waaye foofu dafa dem ba mujj nekk jàkk nag. Waaye nag ma ànd ak loolu yëpp teguñu fa benn xërëm. Ñaareel bi, jaamuñu yonent bi fa tëdd, jaamuñu nit ñu baax ñi fi tëdd. Kon yéen da ngeen di bàyyi tàppale, jël ay xadis ak aaya di ko jéema dóor ci kaw jullit ñi ngir lan? Règlement de compte. Am na ñoo xamante ni bëggoo leen, bëgg ngeen leen tiiñal, bëgg ngeen nit ñi di leen xoolee bëtu ñaawteef wala bëtu moneel wala bëtu nangam, ngeen di ut ay xadis wala ay nangam yu ngeen jël di ko layee ci tappale pour gëmloo nit ñi, gëmloo jullit ñi ca ñooñu ak mboneel mbon wala ak génn islam wala ak bokkaale wala ak nangam. Ba léegi yaa ngi ci sa Xalangu yu metti yi ba léegi. Léegi yow xadis aaya jooju nga xamante ni ittaxasu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillah, léegi nga ne yonentu bi sallallahu alayhi wasallam bi mu jàngee laaye ji ci wetu saxaaba bi, saxaaba wala jullit bi, xamal ko na ko ah aaya ji li muy wax ñun ñañu nekkaloon démb daawuñu leen jaamu bàyyi fi Yàlla. Yonent bi wax leen lim leen wax noonu, na leen xanaa nekkul ne ñoom dañ naan fekk lu Yàlla tere ñu cay xuus ngeen ànd ci ak ñoom, lu muy digle ñu lànk ne duñ ko def ngeen ànd ci ak ñoom. Mu ne ankay, mu ne kon loolu moo tilka ibadatu, loolu mooy seen jaamu ci ñoom. Léegi loolu maanaam lan moo ko lien, lan moo ko lien ñun tabax gu ñu tabax jàkk suñuy awliyaaw wala suñuy nit ñu baax ñu ñu fonk ñu denc leen ci wetu jàkk ji ngir rafet gu ñu rafet njort ak gëm gu ñu gëm ni ay nitu Yàlla lañ, suuf suñu tëdd foofu suuf su baax la, suuf su am barkel la. Waaye ñun jaamuwuñ leen, ñoom nekk ñoom dañuy digal lu Yàlla tere, nekk ñoom dañuy tere lu Yàlla digal, ba jaamuwuñ leen, defuñu leen xibla. Ñoom nekkuñ fi woon duñu digal, ndax ñoom bind nañ ay téere bàyyi fi, doon nañ digle di tere bàyyi fi. Amul lenn lu ñu digle ñu koy jaamoo Yàlla du ne loo xamante ni dafa dëppoog lu Yàlla doon digle. Amul lenn lu ñu doon tere te du ne dafa dëppoog lu Yàlla ak yonent doon tere. Léegi loolu comparaison boobu n'est pas comparable, loolu ay xeetu tappale la. Kon même aaya jooju su fekkee da nga koo bëgg a déggee noonu ne yonent bi ko firilee noonu, ba tey du tax mu mën a dal ci suñ kaw sëriñ si wala suñ kaw awliyaa yi. Kon yow yaxu aaya ji daanu nga ci, xam nga ko. Léegi nag da nga koy uutal ak maanaa boo xam ne yonent bi nga koy laafal naan yonent bi ko firiloon noonu ab saxaaba. Waaye même buñ la fekkee ci loolu tamit du tax affaire bi mën a dëppoo li ngay dàq. Déedéet, moom mooy li may wax, nangul ne dangaa daanu, amoo benn argument ci lii nga bëgg saxal, amoo benn argument ci li nga bëgg dàq. Tabax jàkk wala jumaa ab xabru ne ca wet ga jotagul dara. Loolu tabax jàkk wala jumaa xabru ne ca wet ga sësaloog jàkk ji wala ab miir dox sa diggante ba jotewut ak jàkk ji dara, ku bëgg julli mën ngaa julli. Looloo taxoon docteur Ahmed Lo mi nga xam ne sunu dong la, ñoo ko yar jàngal ko, mu waxoon fi bis ne bi ma jaaree ci jàkkay, bi ma jaaree ci jumaay Tuubaa julli fa timis, xawma tuma ban waxtu la, coow li ne kur, te jàkk jooju muy wax muy jumaay Tuubaa, mais ay rawdu ñoo fa nekk, ay rawdu ñoo fa nekk. Ñaata nit lañ denc si jumaay Tuubaa? Kon bàyyi leen tappale. Gis nga nit ñi ay seeni jullit leen, seen nawle jullit na ngeen war respecté. Dafa ñu gën a jàpp ni nekkuñu ay jaayil, nekkuñu ay nit ñuy jaamu ay nit wala ñuy jaamu ay xërëm ba ngeen leen di jéem a comparé ak hadis ak aaya yoo xam ne Yàlla ak yonentu ñu ngi ci doon wax leneen lu bokk teg lii ngeen di wax, ngeen di bëgg dàq lii ngir règlement de compte tax ngeen di jël aaya yi Yàlla wàccoon ci yow nasaraan di ko dóor ci kaw jullit ñi. Loolu tappale googu ngeen bàyyi ko. Waa Daaru Sunna ñu leen di ziar bu baax. Waa lii ab laaj la, laajub miraas la nag. Góor gi dafa génn àdduna bàyyi fi ay doomi jigéen kese, maanaam doomi jigéen yoo xam ne ëpp nañ ñaar daal. Ay doomi jigéen la fi bàyyi, ñetti doomi jigéen. Bàyyiwul fi doom bu góor, bàyyiwul fi ay soxna, bàyyiwul fi ay waajuram, maanaam daal doomi jigéen yi rek la fi bàyyi. Doomi jigéen yooyu nag am nañ ay sët yu góor ak yu jigéen. Kooku miraasam nan lay demee? Bu dee doomi jigéen yi ñoom rek ñoo koy séddoo, séddoo bi naka lay demee alalam? Bu dee fekkee ne sët yi dañoo war a donn te sët yi góor ak jigéen lañ, ba tey miraas mi nan lay demee? Loolu la ñuy laaj. Ku ci am xam-xam rek wala nga xam ku ci am xam-xam rek, après soxla na réponse bi incha allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Suufi Ñoo ngi lay nuyu di la siyaar, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu may ñu dégg ci diine. Suufi yàlla na Yàlla defal la dégg ci diine, alfahmu fi diin, nga bàyyi caaxaan ak défendre caaxaan, bàyyi tappale, bàyyi farfarloo, te nga ñëw dund Qur'an ak sunna bi fahmi salafil umma. Suufi, li nga war a njëkk xam moo di nit faatu ñu jël ko dugal ko ci jàkka ji suul ko fa, wala ñu denc ko ci pegg jàkka ja, loolu daa bokk ci jëfi yahudi ak nasaraan yi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam rëbb yahudi ak nasaraan yi ne aw yonent wala nit ku baax bu faatu woon dañ koy jël dugal ko seen bërëbu jaamukaay Yàlla yi. Kon jëf jooju la ŋàññ, kon jëf jooju képp ku ci tàbbi da ngay dugg ca te li nga xam ne moo di mooy àtte boobu ci rëbb boobu noonee. Kon loolu dafa war a nekk loo xam ne dafa la leer sa bopp. Ñaareel ba nga ne ay Yàlla wàcce ci yahudi ak nasaraan yi, ñun ñu ngi koy wàcce suñu mbokk jullit ndax règlement de compte. Yow dara nga xamul, ndax yow weeru koor wees rek nga ne da ngay tafsil alxuraan, te yow xamoo ne al ibra bi umumi lafz la bi xusuusu sabab, te yow xamoo loolu. Yàlla yahud ñaan ñi mu doon ñaan yahud ak nasaraan ci alxuraan, tey aw nit buy woote woo jullit def ko, ndax ay yooyu du wàcc ko am. Aha kay, al ibratu bi umumi lafzi la bi xusuusu sabab. Ko loolu fa nga xam ko, da ngaa war a xam ni nit faatu nga jël ko dugal ko ca jàkka ja suul ko fa, loolu day indee yóbbee ci bokkaale. Te ñaata nit ñoo tàbbi ci bokkaale di ñaan ay bàmmeel? Lan moo ko waral? Mooy ay nit yu faatu ñu indi leen sa jàkka ja suul leen fa, ñu réere dina ñëw tax fa di fa ñaan, yesaa ñu fay tawaaf. Yaa subhanallah. Ah, kon ma ngi noonu, loolu daa bokk ci jëfi nasaraan. Xanaa jàngo manzuma asulum wusul wa man ala dariqi sirajan aw qada aw ibtana ala dariqi masjida fa innahu mujaddidun jihara li sunnatil yahud wa nasara kam xaddara muxtaaru an za wala an faalahu kama rawa ahlu sunan. Loolu xanaa jàngoo ko, xanaa jàngoo ko. Yéen da ngeen di fontu rek. Yow rawatina suuf, yow moom yal na Yàlla gindi la, yal na Yàlla gindi la, ñun yal na Yàlla saxal ñu su njub. Waaye yow yal na Yàlla gindi la quoi, ndax yow da ngay mën a défendre ay caaxaan ba noppi, te yow xam nga li nga défendre aw caaxaan la. Baal caaxaan, caaxaan baaxul de, mag du fo ku jaaxaan di coloreli moom balaa kenn tooy nga lër.
Jaamu Yàlla yu bari nit ki mën na caa bokkaale, te lu ñu santaane la jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu jógee ko ci borom bi. Waaye bokkaale gën ca mën a bokkaale wala ñenn ñi bokkaale gën cee bokkaale, est-ce que day tax santaane Yàlla bi effacé wu ci loolu? Déedéet. Ñu ngi wër kaaba gi, ñu ngi foon ajrul aswad ak yeneen bërëb yu mel noonu. Pourtant am na ñu fay dem di fa bokkaale de, mais est-ce que day tax ñu jaamu Yàlla googu léegi bokkaale ga ci mën a am moo tax amatul, wala nañ ko bàyyi ndax bokkaale ga cay am wala ga ci mën a am? Déedéet. Xam nga lan moo am? Mooy ndax tabax jàkk, tabax xabru ca wetam dagan naam dagan? Waaw, loolu mooy wax ci jàkk joo xam ne dañoo tabax xabru ca wet ndax dagan naa julli wala daganul julli? Tontu ba mooy naam, dagan nay julli, dagan nay denc nit ci wetu xabru, ci wetu jàkk, ndax amul dara lu koy tere. Waaw, ñu koy tere ñëpp dañ koy tere ci seen bakkan rek, jël ay wiñaar ko ba mu dëppook ñoom nañ ko bëggee wala hadis yi kese. Waaye am naa nag nekk naan parce que dafay waral, dafay yombal ak bokkaale wala dafay nangam yi yombal bokkaale ci Yàlla santaan ak yonentam, xëpp ak lakk jeexalu ko, mais loolu mënta nekk xujja. Beneen bi mooy waa bis moom foo leen fekk maanaam masalam weerante rek moo leen yitteel ci diini ci nga xam ne soo ko tàbbalee ci groupe ni ngi cay rey seen bopp di ci weerante, rawatina loo jëm ci mbirum suufiyanke. Mais soo leen laajee masalam fiq daanaka doo gis kenn, doo dégg kenn. Moo lay xamal ne dañ la ñuy concentré, dañu waroon concentré wu, dañ saa déconcentré wu, concentré wu ci mbir yoo xam ne moo tax boo saa yoo leen soo leen fëggee ci masala moo xam ne du masalam xilaaf wala masala mu intéressant la, pour nga gis ci ku ci am benn tontu lu jafe la. Déglul sama laaj bi. Waaw, miraas a ngi nii, masala miraas.
Góor gi génn na àdduna, bàyyi fi ay doomam yu jigéen. Ay doomam yu jigéen laa wax, ñetti doom wala lu ko ëpp. Doomam yu jigéen yooyu bàyyi fi ay sët, maanaam bàyyi fi ay doom, ñooñu di sët ci góor gi. Waaw, ay sëtam yooyu góor ak jigéen lañ, maanaam doomam yu jigéen ñooñu dañoo am ay doom yu góor ay jigéen, mais moom mi gaañu ay doom yu jigéen dong la fi bàyyi. Kooku alalam nan lañ koy miraasee? Ndax doom yi jigéen ñi kese ñoo koy donn, wala nag sët yi dañ ci doonaale, sët yi góor ay yu jigéen yi, wala sët yi góor yi kese? Bu dee dañ koy donn, nan lañ koy séddoowee? Laaj boobu moom lañ bëgg tontu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Xam naa nag di jégalu ci gëj a dugg bi, mais Cheikh Mody, macha Allah, sa audio bi am na solo ak mbokk yëpp nag. Vraiment seen waxtaan wi ñu ngi ko doon topp, mais suufi de caaxaankat la moom vraiment. Waaw, suufiyanke yëpp sax laay wax, ndax ñoom xaaruñu sax comme li ngay wax nii ne ñu gis benn néew bu ñu suul ci jàkk sax ñu koy ñaan ak yu demee noonu, waaye ñoom bal bañ dañuy dem sax fekk néew yi ca armeel ya di leen ñaan, wala ñu fekk leen fu ñu leen suul di leen ñaan, mi ngoog, wala di fa ñaanee seeni soxla. Vidéo bi ñu fi dugaloon rek wane na ko, ñoom dañoo bëgg affaire bàmmeel, mooy li ma waxoon rek foofu. Tijaan yi ñoom ñoo fa yem, ñoom affaire bàmmeel lekk, bàmmeel, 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 rawdu, moo tax dañ ko bëgg, moo tax dañ koy taaral. Ñoom nag seen diine yëpp, seen genn wàll diine yëpp daanaka ci yahudi ak nasaraan yi lañ ko jëlee. Boo koy xool foofu la ñuy copier. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Ñoom moom ñu ngi ci yahudi yi, ñu ngi ci nasaraan yi, ñu ngi ci siit yi, ñu ngi fépp, fépp la ñuy jëlee seen diine. Diine mbalit la, diine mbalit la ñu yor.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna ñoo leen nuyu waa di leen siyaaraat, di leen ñaanal jàmm, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu ñu dégg ci diine, ndax képp ku mu ndam ci yow yiw daf lay déggloo diine. Ndeysaan, ñii de ñàkk a xam ak sori ci riir moo tax ñu jàppee bàmmeel bi aw karaama, naan bàmmeel bi day màgg, kon képp ku fi indi aajo rek nanga ko fi fas. Subhanallah, di woote ci bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Subhanallah, bu ñu xamoon sariya lan la wax ci bàmmeel boo xam ne dafa jéggi doyo, mooy daa ëpp fan ko yemale woon, wala ñu jal ko jal goo xam ne dafa kawe. Lan la sariya jàngal? Mooy danga ko yemale ba mu yem comme yeneen bàmmeel yi. Bu ñu rombee xam ne fii kat bàmmeel fa nekk, waaye jël bàmmeel bi daal di koy jàll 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 ba noppi jàppe ko karaama. Ñu naan waaw, fas leen seen soxla nag, kaza kaza wa kaza, bàmmeel bi moom mooy jël boobu. Yaa subhanallah, ay waay riir waay, yàlla na Yàlla musal ci riir ak gaa yi ñoddi jëme ci riir. Sëriñ Saaliw, na ngeen def, na ngay tey? Alhamdulillah. Ah, fii seen dëkk la. Ah, ñii de dañu waroon xëy benn jour, benn dimanche, ñu jox gaa yi peel kaa lañ dañoo am santé, ñëw si armée yi daal di jël bàmmeel daal di koy tasaare, daal di koy maasale. Waaw, ndax loolu mooy jàngale islam de. Walaay ndeysaan, daal di koy maasale mu yem mook bàmmeel yi yeneen nit ñi. Waaw, amaa fekk dafa nekk ni bari ñu gëm ne waa ji moom daanaka bàmmeel day yokku karaama la, nan gaa yi kaa leen fa seen soxla, gaa yi ñëw di fa ñaanee seen soxla ca Yàlla. Loolu daanaka lu doy waar la. Bu fekkee dañ faa ñëw ngir ñaan seen soxla, waaye Yàlla lay ñaan, loolu moom bidaa la moom, loolu moom bokk ci diine. Waaye fekkee ne waaye lay ñaan nag, ah subhanallah, loolu moom bokkaale la. Wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawmi alqiyama wa hum an du'aihim ghafiluun. Kon ma nga noonu, waaye ana kan moo gën a sànku ki nga xam ne day woo keneen ku dul Yàlla, koo xam du ko wuyu ba yawmal qiyaama. Wallaay ndeysaan. Waaw, mu ne moo tax nit ñi dañoo fitnawu ci wàllum bàmmeel, fitnawu ci wàllu bàmmeel lañ def. Di bàmmeel boo xam ne waa ji dee na ba yàgg, ñu taxaw di fa ñaane Yàlla, wala ñu fi dem di ñaan borom bàmmeel ba. Subhanallah, ñi di raam di tawaf bàmmeel, ñi di jël suufu bàmmeel yi di ko xëppoo, di ko sango. Subhanallah.